Tàngal bégee ak susetam yii, boisson punch, ndox mu sell mi di waalo ak Wave transfert d'argent ñoo leen di may seen émission Ndekki li.
Am na góor ñoo xam ne jafe-jafe yi ñuy jànkoonteel ci coono yépp, bëggoon lu neex seen jabar moo leen ko yóbbee. Léeg-léeg moo leen jaraloon def prêt banque, léeg-léeg moo leen jaral changer barabu liggéeyukaay, léeg-léeg moo leen jaral louer appartement bu ñu mënta fay, léeg-léeg moo leen jaral ami bor ca marché ba, léeg-léeg moo leen jaral mënatuñoo dem ci seeni xarit, ndax loolu lépp dañu laa bëggoon a satisfaire, bëgg lu la neex.
Better wake up in the morning time. Nico di la jox good vibes. Ndekki lu neex tàng jër. Sud FM mooy number one. Ndekki li, ndekki li, man moom laay déglu Sud FM. Yeah. Salaamaaleykum Sénégal, man la Beydi Biddew bu bees, yaa ngi ci émission Ndekki li ak Maam Nicolas, jërëjëf.
98.5 Sud FM seen rajo, amaat mbégte ni ñu ko defee saa su ne àndoon ak yéen tey, jéggalu ci simili yi nga xam ne rek jot nañ ko jëlaale ci 11h bi, waaye ñu ngi nii toog sama ñaari baay, ah Serigne Mbacke Sylla, pa Serigne Mbacke Sylla ak pa Maodo Faye, ñoom ñaar laa àndaloon ñu fas yéene waxtaanee actualité. Actualité nag xam ngeen ne lu nekk ngi ci, lu ne mën nañ koo waxtaanee. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ma def ko affaire lamb ji, Père Maodo.
Déet, neel Baye Maodo, Père tubaab la. Bu ko defee ñu seet noo xam ne ñu nuyu ñëpp, di ziare ñëpp, di nuyu Saa Bawol, di nuyu mbokk yi nga xam ne jamono bi ñu ngi ñuy déglu, képp ku mën a doon koo xam ne kii daal yaa ngi bàyyi xel Sud FM, incha allah.
Père Mbacke. Papa Mbacke, suñu baay. Suñu baay.
Bi nga naan léegi paa, baatu paa laay wër sama biir bopp bi ba sonn.
Daa lu muy signifié.
Non, waaw, paa laa xamul mooy lan paa. Xam nga booy dañuy jékki naan ay may paa.
Waaw, may paa mooy ku am sax benn tout tànk sax paa nga ah.
Ah, mais nag ci sa tuut tànk bi nga nekk paa.
Waaye yow sa tuut tànk bi nga nekk paa. Yow paa booy nga léegi, yow paa cere soow.
Xam nga koo xam ne itam magoo ko mu naan la paa.
Non, xam la mooy problème léegi, yow nekkal paa cere soow.
Luy loolu?
Xamuloo ko?
Déedéet.
Après nañ la ko wax.
Paa cere soow.
Ku nekk ci diggante bi waaw, diggu doom.
Maria, li nga fi wax dara leeru fi tey.
Diggu doom Maodo.
Ah, lu ma Ah, lu ma ci xam man kay Mbàkke yi mbiram.
ku diggu doom. Après boo Da ngay laaj génération bees bi lan mooy paa cere soow.
Déet, man defuma dara. Non, man moom li ci génération bees bi laa bokk. Ay da ngay laaj génération bees bi, mais man damaa bokk ci bu mag bi.
Yow bu mag bi nga bokk.
Déedéet, ci génération bii laa bokk. Du ma dem di laaji benn. Yow man bokkuma ci bu bees bi.
Pa Mbàkke nag, yow paa bi métti na la, paa la nga def.
Da nga naan moom maay paa, yow da ngaa allemand. Xam nga man paa allemand. Xam nga ñun dañ doon paa yor ay bul. Xam nga paa yooyu yor bul di paa ñu naan xus.
Loolu béy la wala?
Waaw, mais loolu ñu dañ koy wooyee paa.
Oui, boobu moom.
Mais yaakaar ni paa bi mooy fi ñu teg pont yi noonu.
Waaw, xam nga looloo te paa la.
mooy Egaat egaat.
Non, égaati lan? Yow li may wax loolu da nga koy laaj génération bees bi yow itam. Bu ko defee ñu tegal la. Jël nga de, jël nga coup de.
Coup bi dama dal sax.
Jël nga coup de.
Ayca.
Maa ngi lay nuyu, di nuyu sëñ Maodo, di nuyu sama gaay yi, ñaari boy yi taxaw, maa ngi leen di nuyu.
Kon paa nga.
Waaw, samay ñi moom samay goos lañ. Waaw, mais mageewu ma leen lu bari de. Ci saayir.
Waaw kay.
Ci saayir moom ñoo maase.
Ñaa ngi ci jàmm bu baax.
Bu baax.
Bëggee naa la bu baax a baax.
Thank you.
Nuyu nga sa ñàmbur ba noppi.
Waaw, sa njàmbur maa ngi koy nuyu, di nuyu waa Louga. Di nuyu ñàmbur ñàmbur yi dëkk ci kër góor gi. Am na ku may gaare buntu këram bis seen mu bis seen mu menacé ma ne ma boo bàyyiwul Maodo moom fii dootoo fi gaare.
Am démb rek am na ko ma ci woo ca France. Wax na dëgg de, waaw.
Ma ne ko nag sa kër da ngay xam fi mu yem nga jàpp sa njàmbur, bu dee njàmbur njàmbur nga.
Waaw, parce que dañoo am solidarité, xam nga njàmbur njàmbur yi dañoo am solidarité te daamun. Li arab yi naan at daamun, jàppalante. Ak nu ko.
Waaw, loolu de mën nañ ko moom.
Ay njàmbur njàmbur yi de.
Mais Maodo, xam nga yow boo demee taarixu réew mi, bu njëkk njàmbur amul woon. Kajoor moo amoon, Waalo, Jolof, Bawal, yooyu moo am. Njàmbur nag ne ci diggante bi ñu koy paasante.
Xam nga yow fan nga juumee?
Njàmbur.
Da ngaa war a yow nag foofu na nga defee da nga war a Bawol amul woon. Non, Bawol mos am. Xam nga lu amoon Kajoor moo amoon ak Siin ak Saalum ak Njàmbur, jeex na.
Li ngeen di wax
Ak njàmbur.
Jeex na.
Maodo yow Ma bu la par loo yóbbu ci yow intellectuel nga.
Bawol bokk ci woon. Non, non, par non, Non, mais Bawol bokk ci woon.
Bokk njàmbur Boo ngay def lii.
Non. Non, Bawol bokk ci woon.
Non, xam nga njàmbur moom dafa njàmbur dafa nekk diggante Waalo ak Kajoor.
Non, xam nga-
Moom dañ koo mas di paasante, ku ko ëpp doole rek.
Déedéet, déet, dañoo jàpp
ba xamatuñ dara, ñu ne nañ leen bàyyi seenu njàmbur, ñu bàyyi leen ak seenu njàmbur.
Xam nga dans la Jolof, xam nga dans la Jolof ci biir la njàmbur duggaal woon ci biir. Xam nga boo demee Jolof.
Dégg nga, dans la Jolof ci biir.
Non, non, Kajoor, Kajoor gi, ah, Kajoor ba ngay dem Ngumba, ci Kajoor la bokk. Xam nga Ngumba ngewul ci Louga la bokk. Kajoor léegi boo jëmee ne la muy Jolof, foofu la buur ba nekkoon ak yéen.
Maodo,
ay Alburi Njaay gi demee noonu. Après nga doog a dem mais Bawol. Mais Bawol, à part Sëñ Touba, ay kii rek a fa ne woon.
Léegi yow Amut.
ay kii, ay kii.
Xanaa kon njàmbur Louga dong la.
Ku lax njàmbur Louga dong.
Ndax boo génnee tuuti rek, boo agsee Kébémer daanaka rek yaa ngi ci Kajoor. Boo jëmee nee tuuti itam yaa ngi ca Waalo daanaka.
Mais Bawol, Bawol moom bu yaa ngi Siin ak Saalum, Bawol moom dañ Siin ak Saalum ko jël.
Yow.
Li ma dama leen bëgg a laaj benn question.
Bawol Siin ak Saalum ko jël di.
Bawol Bawol ak ñàmbur ñàmbur ay doomi bàjjen doomi nijaay.
Déedéet, du loolu.
Du loolu, xam
ñoom dañoo bokkoon ci suñ biir. Ñun ñu defal leen lépp, yar leen.
Déedéet.
Yar leen.
Non.
Nàmpal leen, màggal leen, lotiseel leen seenub dëkk.
De amul.
Abdou Diouf ñëw.
Déedéet,
ak def leenub raison ñuy balballu suñ kaw.
Déedéet, demut noonu.
Lii laa bëgg a régler.
Eh, Daaru Musti gën a jege Touba te ci Njàmbur la bokk.
Loolu barki démb la.
Ah, barki démb Daaru Musti fu mu bokk? Daaru Musti gën a jege Touba lu ci Njàmbur la. Touba Daaru Musti bu ñu bëggee kii Louga la ñuy ñëw.
Mais Mais Louga fu mu bokkoon?
Daaru Musti.
Mais yéen a bokk yoon.
Mais Louga fu mu génne?
Non,
Louga fu mu génne?
Non, non, Louga yow.
Louga ngi fi woon, tubaab bee ko defoon.
Louga yow ci biir région de Diourbel la bokkoon. Dañ koo dagg ber leen bu yàgg.
Waaye loolu tubaab bee ko defoon rek, loolu ay 74 lañ am suñu région de Louga, mais problème bi mooy Daaru Musti.
Waaw. Kon 74
Yow xool Daaru Musti ni mu jegee Touba. Louga la bokk.
Déet, ba ngeen dem ngeen ko yóbbaale.
Kilomètre.
Région de Louga la bokk.
Ba ngeen dem ngeen ko yóbbaale, loolu du dara.
Dañ koy déedéet, dagg-dagg yi la rek.
Maanaam dagg-dagg yi la.
Waaw, non, xam nga découpage administratif yi gars yi defoon affaire am na ci ñoo xam ne ay élection taxoon ñu koy defar.
Histoire du Sénégal ngeen wax.
Waaw, histoire du Sénégal la, mais ñoom dañ ko commencé jaxas. Xam nga histoire bi li moo tax bi ko Iba Der bindee sonnoon, parce que kenn ku nekk da nga ciy def am njaxas ak ay jaxasoo, kenn ku nekk.
Xanaa bool bool yi ak ñu mën a jaxas.
Waaw, loolu la te Te am na ñoom dañoo am démb, dañoo am taarix.
Sa genre yi ci Bawol.
Kajoor xam nga ba maanaam Bawal dafa am taarix.
Bawol ban taarix la? Eh, Bawol ban taarix?
Yii bari ay buur.
Si Man nag bëgg naa sax, man bëggatuma sax ñu actualité la parce que Actualité la, waxal.
Waa léegi Bawol ban taarix la? Waaw, Bawol ban taarix la?
Am ay buur ca démb, nga xam ne teeñ dafaa nekkoon, maanaam dameel yi nekk Kajoor. Boo demee Siin fekk fa buur Siin yi nekk fa. Boo demee Jolof fekk fa buur ba Jolof. Ba léegi doo dégg njàmbur de. Déglu li may wax rek.
Du ko Bawol de.
Ah kay, teeñ Bawol.
Bawol Yow eh.
Bawol la doon am teeñ.
Yow al njàmbur dafa dugg ci biir.
En tout cas li may wax nii yëpp de doo fa dégg buur ba njàmbur moom. Kaay dameel Kajoor, buur ba Jolof, teeñ Bawol, buur Siin, ay wa njàmbur la.
Waaw, buur Bawol nag.
Buur Bawol la.
Foo ko déggee?
Teeñ Bawol la.
Tur bi sax daa jekkul tur bi. Buur Bawol. Buur Bawol amul.
Ça sonne mal à l'oreille.
Buur Siin la fa nekkoon, buur Siin sa Kumba Ndoofeen.
Siin, waaw.
Buur Siin moom fenn Siin la nekkoon.
Commando Fène fa, Coumba Ndoffène fa def.
Ñu jëlee woon Bawol.
Déedéet, Siin moom jokk bokk ak Bawol.
Waa léegi d'accord, waa léegi waxal léegi.
Nangu nga, nangu nga.
Ñu ngi mel ni ñaari xale yuy werante.
Nangu ma
Ñu ngi mel ni ñaari xale yuy werante calcul ci classe.
Yaa ñu wooye woon ni pas de.
Bawol Bawol a ngi, Njàmbur a ngi, histoire boobu dinañ ko régler.
ñu woowaatee xale rek ñu xam ne
Xam naa bu ñëw laajee Oustaz Aliou Sall, amaana moom mu gën ñoo leeral.
Dëgg la.
Ayca, jërëjëf yéen ñi sax di wétali ko Sud FM seen rajo, dañu ciy jublu saa su ne Àndandoo ak yéen, bégal leen, waaye itam ñu fàttali ne tey jii la li nga xam ne moo di deuil national bi tey lay jeex, troisième jour, 3 jours la woon.
bokk.
Drapeau yi ñu wàccee woon ko mu waroon nekk lundi, mardi, mercredi, tey lay jeex, te ñu ngi ñaan Yàlla rek suñu borom def ne yu mel nii Yàlla bu mu fi amati.
Amiin.
Du ñu ne sax li Mbàkke si la naan accident yi du jeex, waaye Yàlla bu ni mel moom Yàlla bu mu amati.
Amiin yaa
Ndax am na benn bakkan boo xam ne Maodo mu ngi koy wax ci suba rek ci information yi, ku mujjee itam ñàkk bakkanam, ñu ngi ko def tey ci journaux yi. Ñu mu nekkoon gardien fii ci benn école, ndeysaan, demoon pour feetu rek ci ay mbokkam. Bu muy ñibbi si la accident bi am.
Ko Yàlla yërëm.
Ñu koy évacuer si Ndakaaru, mu faf ñàkk bakkanam démb. Looloo moo ko yóbbu 40. Ba tey itam ñuy fàttali ne am na corps yoo xam ne ba tey kenn identifié guñ ko, seen mbokk yi gisaguñu leen, ñenn ñi delloo nañ leen seeni mbokk ba denc nañu leen foofu daal. Loolu mooy
Am na 34 ci corps yu ñu identifié yoo xam ne xam nga yooyu bu amee ñaare procureur mooy joxe aw kayit, moo ñu wax permis d'inhumation pour ñu mën leen a suul. Bu kayit bu génnu rek dañ leen di téye ba def li ñu war a def ba pare.
Ba seen mbokk yi ñëw, parce que am na si ñoo xam ne kenn xamul fan lañ bokk. Ñu ngi doon wax démb ci li nga xam ne moo di hausse du prix de l'énergie, ñu ngi ko doon waxtaanee démb ci Sud Quotidien. Ñoom xëyeewaat nañ ko tey, waaye balaa may ñëw ci ñooñu, parce que man damaa bëgg ñu wax ci syndicat wu consommateurs yi, dafa jar defe naa ñu taxaw ci. Kii di Pape Alé Niang, ñu ngi koy wax semaine yi yëpp, moom itam macha Allah bàyyi nañ ko mu dem këram, am na liberté provisoire, waaye ak condition yoo xam ne moom lañ ko tegaloon ba le passé, moom lañ indiwaat. Abdou Karim Xurum Xaax ak keneen ki nu mu tudd ci Cheikh Omar Diagne, ñoom ñëpp bàyyi nañ leen ñu ñibbi seen kër.
Waaw, jërëjëf. Xam naa ni nga ko indee noonu sax lu yaatu la. Moom ma njëkkee ci bi nga mujjee muy bàyyi Pape Alé, ndax dañoo toogoon fii ak presse beeg ñëpp, ñoom sëñ Maodo ba ci Baye Omar, ñoom ñëpp kenn ku nekk yëkkati say kàddu di ci ñaan, ndax solidarité bi dox seen diggante ñoom ci seenu lang Waaye itam wér-gu-yaramu Pape Alé.
Wallaay.
Moo tax xel yu baree bari kon dal na buñ déggee ñu ne bàyyi nañ ko, bàyyi nañ ko ci ay conditions, bàyyi nañ ko yëpp. Li ci am solo rek mooy ñu bàyyi ko mu delluwaat ci jàmm. Bu ko defee ñu teg lépp ci yoon, réew mi dellu ci jàmm. Yal na Yàlla dogale ko noonu. Ku mel ne Abdou Karim Guèye it ak Cheikh Omar Diagne, nga xam ne ñoom itam ay nit lañ ñuy taxaw ci pénc mi di wax, nit ñi di leen dégg. Bu ñuy lim ñi jàpp dañ leen ciy boole waale. Te ñoom it seenu dugg boobaak léegi mi ngi bëgg a yàgg ba Imaam Ndaw nelawee ba léegi. Ñoom itam bu ñu déggee ne bàyyi nañ leen, day wàññi lim bi ñu doon lim ne ñii ñëpp ay otage lañ yoo xamante ne nii dañ leen a jàpp. Loola moom leneen la, waaye ala kulli xaal gannaaw bàyyi nañ leen, ñoo ngi leen ci ndo maanaam masawu, di ci ndokkeel seen njaboot, di ci jaajëfal ñi nga xam ne jàppoon nañ ci combat boobu ngir ñu bàyyi leen ñëpp. Beneen bi ci des ci wàllu transport bi, yaa ngi wax léegi, jàpp naa ne deuil national bi moom mooy jeex tey, waaye jafe-jafe yi moom jeexut. Maanaam ay mesures la yuñ jël yoo xam ne dañ ko war a continuer. Tey bi may déglu dégg ñu naan syndicat de transport yi nee nañ nangam, nee nañ nangam, ngay xalaataat beneen bras de fer bu am ci kanam tuuti. Bu ñu fàttee bakkan yi faatu rek, xëccoowaat ay point, xëccoowaat, xëccoowaat ba mujj ne selaw. Ndax da nga ciy comprendre ne point yi ñuy jël ci suñu waxtaan yi ne jël nañ ay mesures, jël nañ ay mesures, li tax mënuñ koo respecté léeg-léeg loolu moo koy waral. Maanaam day toll foo xam ne état day mel dafa faible ci kanam ñi nga xamante ne ñoom la séqal, wala da leen dut associé ci bi ñuy waxtaane yëf yi. Jàpp naa ne conseil interministériel bi, ñi yor wàllu transport bi, ministre beeg syndicat de transporteurs yi ñëpp waroon nañ cee mën a bokk bañ dëppoo ci point yoo xam ne buñ ko tënkee dootuñu génn ci mbedd mi di indeeti ay bras de fer. Te nag am na ci point yoo xam ne bu ko transporteur yi laay la rek, yow mi dugg ci transport public bi da nga naan ah lii baa du demeewul noonu, parce que bu ñu nee bu ñu jëlee porte bagage, fan la bagage di yéeg léegi? Léegi loolu boo nee dama fiy jële lii, nangam ji da koy remplacer, war na am loolu, war nañ ko waxtaane. Bu ñu nee oto yi dootuñu daw guddi gi comme li ñu doon wax léegi, bëccëg gi la biis yeeg njaga njaay yeeg ñëpp ak sept place yeeg particulier clando yi rumbuxloo ci tëli bi. Loolu itam beneen mbir la moo xamante ne jàpp naa ne bu ñu toogoon waxtaanandoo ko, am na point yoo xam ne du sulleekuwaat ginnaaw bi bay empêché waat yëf yi. Waaye fi mu ne dañuy xëcc mu teeng, ñu xëcc mu teeng, ñu xëy suba réglé masla, bàyyiwaat mu sedd, yëf yi continue mel na meloon, te loolu amaluñu njëriñ.
Amul njëriñ, Maodo.
En fait waaw, bu dee pour Alem, Pape Alé moom waxoon nañ ci moom, dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla gën a dëgëral ak wér-gu-yaramam. Ñi ci des tamit nga xam ne jàppoon nañ leen dem gannaaw bàyyi nañ leen ñoom ñëpp léegi nag jàmm nee na béy te ñu bañ a banaliser tamit kaso yi, ndax njàpp mi bu baree day dem ba kaso dootul amati benn sens. Jàpp nañ diw, jàpp nañ diw, day soof, day dem ba mu yàgg daal mbir mi day nekk lu tellement répétitif de sorte que ñu koy ñi ñiy jàpp sax dañuy dem ba li ñuy def nii day mujj ñu banaliser affaire yooyu. Donc parfois il faut ñuy xaw a woyefal mbir yi, bien que nag firiwul ne kenn ku nekk itam da ngay wax loo xam li mën naa taalum réew, loolu kenn bëggu ko. Kenn xelu kenn it waru caa dox, waru caa dox itam. Alors bu dee ci problème mu transporteur yi, c'est vrai, parce que gars yi syndicat yi soo laalee benn corps rek day daal di jóg daal ne ñu itam nangam ak nangam. Mais loolu nag ci politique gu Senghor la woon ba léegi, koo laal kii rek bu xawee kii mu daal ne moom itam lu tax defaluñ ko lii. Mais ku am seetlu ci réew mi da ngay xam ne wàllu transporteur yi dëgg la jàmbaar lañu lool, chauffeur si jàmbaar lañu lool, mais parfois nag ci seen côté itam war na lu mat a seetaat la. Léeg-léeg ñu xaw a kobas tuuti gouvernement bi ne ñoom defuñu lii, defuñu lii, gouvernement bi waroon a def lii, mais ñoom tamit parfois boo ko xoolee tax bi gën a suufe, wax ji gën a suufe ba suufe rek, léeg-léeg événement yu mag day am yoo xam ne diine tax wala yu demee noonu, taalibe yi am cofeel lool dem Touba mbaa Tiwaawoon, immédiatement loo xam ne kenn tegu ko ci seenum doon ñoo jekk-jekk yokk paas yi. Te kenn mënu ci dara. Dina la defuñu. Wala nga dem ba mu yàgg ñu ne lii la ñuy def te ke bu keroogee kenn du leen contrôler, te loolu mosuñu koo kaas. Ah xam nga moo tax ñaare am tey am yoo xam ne ñoom itam seeni mbir day xaw a doy waar lool ba day naqaree lijjanti. État bi lam mën a kas néew mooy teg ay gendarme, teg ay policiers, contrôler nangam, bien que ñoom tamit léeg-léeg ñoom ay tolof tolof, mais fii itam bu ñu jógee di kaas naan mesures yi nangam ak nangam, d'accord ci nangam, ñoom yan woyefal lañ def tamit pour jëmale ko ci askan wi comme en tant que li ñu wax naan esprit de civisme bu ñu war a am. Participer ko ñoom tam ci wàllu transport bi.
Taxawaayu Citoyen bi, waaw.
Citoyen bi lan la war a def tam dunaa damaa am oto rek, am naay client, maa ngi ci garage bi, dama yëpp heure bu ma kii, heure bu ma neex lay daw, heure bu ma kii. Léeg-léeg sax nga gis lu ma 100 nit taxaw ci garage war a wan a dem fenn wala 30 nit, oto nekk ne ñu ne mu ne yabuma.
Day am kay.
Ne yabuma, te pourtant dara taxul yëbut, daf neexul ko rek.
Day bëgg mu jafe ba mu yokk paase.
Waaw, bëgg mu Voilà, xam nga yooyu itam boo koy seetlu ba seetlu ko, parfois bu gars yi affaire bi retourné nag ba dal ci seen kaw, dañuy tàmbali kaas.
Loolu Loolu sax moo indi fi mu ne horaire yi, moo indi jafe-jafe tukki yi.
nañu xoolaat seen bopp.
Xam nga tey dem ci horaire 2 heures du matin jàpp place.
War a départ 4 heures du matin wala dem fa minuit jàpp place, war a départ 2 heures du matin, ku am pexe doo ko def. Réew mu ñu organiser transport ba lu mel noonu du fa am. Bu boobaa tey ki bëgg a dem day xam ne bii sàngam laay dem, mu dem dagg ticket. Gis nga Sénégal Dem Dikk yi ñu initié, nga xamante ne ñi ngi def transport boo xamante ne dañuy génn dëkk beeg yooyu. Dëgg la, bu ñu bàyyee état mu def ko, ñoom syndicat transporteur privé yi léegi tey ñu jàmbat ci loolu. Waaye ni ko état organisé le boppam ba nga xam ne tey da ngay dem fii ci Liberté 5 dagg ticket, bu heure ba jotee nga xam ne am nga place, bu bis bi feesee ñu ne la fees na. Booy départ dëkk bu mën a jóge, moo xam Saint-Louis la, moo xam Touba la, moo xam Kaolack la, moo xam Ziguinchor la, da ngay xam ne heure sàngam lay départ, place sàngam lay toog. Loolu waroon nañ koo mën a taxawale noonu, parce que jàpp ma ne loolu benn direction rek mën na koo def. Tey Dakar Dem Dikk dafa dépendre ci ministère de transport. Ministère de transport itam yilifaat transport réew mi. Noonu ñu defee loolu, waroon nañ koo mën a organiser noonu ba nga xam ne transport public bépp dafay demee noonu, organiser woo noonu, ñuy indi ay bus yoo xam ne dañ koy entretien, dañ koy xool, dañ koy teg ci yoon, dañuy organiser transport bi, ndax demande bi maanaam mën naa satisfaire loolu ñu soxla. Boobaa kay loolu warta mën a am benn
Mais ñun suñu problème mooy anarchisme au Sénégal, lu neex waaye def, mooy li Maodo di wax, parce que tey boo waxee transport public, defe naa looloo taxul ñu teg boo maraîcher.
Waaw.
Boo maraîcher ba léegi nii, boo fa duggee da ngay gis ne dafa normal, da ngay dugg dem, boo bëggee jël benn oto da ngay dem normalement jël ko, ñu jëlal la say bagage, boo yegsee et tout nga ñëw dugg. De daf organiser nañ ko, mais nit ñaa fa dul dem.
Mais dañ faa mënta dem. Boo maraîcher, bu fekkente ne li ngay paas ci taxi pour dem boo maraîcher moo tolloog li ngay paas ci oto ba pour dem Louga, ci koo xam ne bi muy dem daa xëy di ñaan paas pour dem Louga, nan lay demee boo maraîcher? Maanaam boo xoolee fi ñu ko Non, fi ñu ko placé Fi ñu ko placé, même sax bu la jegee sori na la, dafa doon foo xamante ni ni mu bindoo xuma, xam nga li nga bëgg a wax.
Da nga gis ne dafa sori. enclavé. Dafa Enclavé, moom laa wax noonu.
Voilà. Man damay jëlee cette place Diourbel, ñëw wàcc boo maraîcher, jëlaat nga jël taxi par exemple, bëgg a ñibbi Scat Urbam wala dara, boo moytul lu toll ne li nga fay ci cette place bi diggante Diourbel ak boo maraîcher, moom ngay fayaat pour dem fa fële nga xamante ne tey mooy sa dëkkuwaay. Tey ki dëkk Wakaam, imaginel ki dëkk Wakaam bëgg a dem Louga, tey war a dem boo maraîcher jëli fa oto. Kooku yan, maanaam yan jafe-jafe lay jànkonteel ngir mën a dem ba foofa jëli transport bi nga xam ne moo ko
Mais war nañ ko mën a organiser, Mbacke. Par exemple, xam nga loo gis ci àdduna rek organisation la. Tey ñiy dem AIBD, am na arrêt boo xam ne boo fa demee ci stade bi, dafa am oto yoo xam ne AIBD kese la ñu jëm.
Mi ngo.
Tey bu fekkee dañuy am oto yuy jógee, yuy ñëw wàcc boo maraîcher, nañ ko organiser de telle sorte que foofu dina am ay bus wala ay oto yoo xam ne ñii ñooy dem Grand Yoff, ñii ñooy dem fii, ñii ñooy dem fii.
Am na am na boo maraîcher am na boo maraîcher, boo demee biir boo maraîcher, am na garage, am na arrêt tata yu fa nekk yoo xamante ne nit ki mën naa jël tata dem fa mu bëgg a dem, dem fa mu bëgg a dem, dem fa mu bëgg a dem. Mais ba léegi gis nga soxna si, ni mbir mi compliqué ci kooku dem jël ab war gaynde muy alu Dakar yi, day gën a jàppandi ci moom bu boobaa, ndax kooku da nga koy woo mu ñëw sa kër jël si la. Te noonu yi ñu ko defee ba mu doon loo xam ne dañoo jàpp ne lu ñu organisé wut la, nañ ko def muy lu ñu organisé ba pare mel noonu.
Waaw, waaye comme ñëpp mënuñoo jël tamit ay war gaynde ak yooyu, parfois passe bi dafay cher, nañ ko organiser. Te ñoom itam bu ñu leen tegee parfois yenn affaires yi, ñoom transporteurs yi nañu koy nangu. Ñoom ñoo bañ, non du ñu dem boo maraîcher, dafa compliqué taxaw ci diggu tali bi. Léegi nag tataay nu mu tudd, clando yi fekk si nañ leen fa, ñu ne déetawaay jakartaay fekk leen fa, ñoom itam am seeni arrêt bopp di dawal. Léegi ñëppay transport.
Non, Jakarta moom, xam nga Sénégal am na dëkk yoo xam ne naka jekk daa mas di am Jakarta. Amee arrêt. Jakarta daa jékki-jékki xew ndax ndaw ñi ci boppam lañu rate ci ñoom ci wàllu liggéey, ba noppi jékki-jékki ragal leen ba mënatuñ leen a xool ci bët wax leen dara. Boo seetloo Jakarta, boo fàttali ko bi muy door a ñëw Thiès fii ci rajo beeg journal yëpp, da nga daan dégg Jakarta, borom moto yi ak borom taxi yi. Xeex, xeex, xeex bu du dakk, xeex bu du dakk, xeex bu du dakk, ñu dem ba mujj miin ko, accepté ko. Dëkk yi Sénégal yëpp, dëkk yu mag yëpp am fi mu ne ay Jakarta. Saint-Louis rek laa ko gisut. Damaa xamul ba xam ndar-ndar yi seen jigéen ñi moom ca niñ bindoo dañ cee taayee yéegante ay Jakarta am déet. Waaw, xam nga ñoom moom tubarkàlla am doxo Amub 500 jële ko voiture te ñëw reere fonde moo leen gënal dugg Jakarta wala di dox.
amub 500 gën a neex.
Ñoom voiture ngay sañ te dugg ca. Léegi nag boo ñëwaatee dëkk yi Sénégal yëpp nag, mën ngaa wax dafa amoon ay Jakarta. Dakar nag dafa spécial. Fi mu ne Jakarta mën naa am Jurbel jàmm ne ñooyu, mën naa am Louga jàmm ne ñooyu, mais Dakar ni mu bindoo ci wàllu xataay naka jekk ak wàllu ñàkk ay yoon, balañ koo adopté moom da nga dem ci hôpital ba gis saal bu ñu tuddee, maanaam saal bu ñu tuddee Jakarta. Xam nga boo demee Kaolack da nga gis saal boo xam ne Jakarta lañ ko tuddee, tànk yu damm yeeg bopp yu toj yeeg yooyu fa la nit ñi tëdd.
Du ñàkk fi.
Dana am fii itam loo xamante ne dana ci am, parce que mboolem ku yor oto te di ma déglu dana xam ne li may wax ni dëgg la. Xam nga tey Ki lay doubler te moom xamul da ngaa signalé am déet, di la doubler gauche, di la doubler droite.
Fu ne la ñuy génnee.
Bu tey bu feu bi ruusoon, ñun ñu yori moto moom jàpp nañ ne maag booy bi jàpp nañ ne ñun moom feu bi ruus ruusaluñu, dañoo war a dem. Moto moom wërta patienté moom. Fu sa bët xaj rek moto bi xaj na fi, da ngay dem sa yoon. Léegi loolu mën naa indi ay jafe-jafe yoon buñ ko normalisé wut, beneen affaire lay doon. Donte am na ñoo xam ne nee nañ ci lañ yor seen kër, ci la ñu liggéey. Xam nga Sénégal moom ku ñëwoon ci buntu rajo bi lal fii di fi jaay këriñ it, boo ko fi bëggee jëlee mu taxaw ci presse bi daan ne man ci laa yor sama kër, sàccuma, defuma dara, damay daan sama doole. Waaye fan ngay daane sa doole? Ak ci looy daane sa doole? Ak nooy daane sa doole?
Loolu mooy anarchisme bi may wax.
Waaw, mais c'est vrai, mais xam nga am na yoo xam ne pour ñu régler ko d'abord il faut ñu régler fi ñuy teg suñuy tànk yi ba noppi, mooy rue, maanaam tali yi.
Trottoir yi.
Ak trottoir dafa am loo xam ne piéton moo ko moom. Am loo xam ne oto fa la war a mën a jaar. Mais Dakar laa gis benn capitale boo xam ne bi piéton yi ak oto yi doo xam kenn ku nekk foo moom.
Ah, xamuñu sax ñun piéton yi sax.
Très bien. Léegi nag pëccëxoo boobu nag loolu liggéeyu gouvernement la. Parce que mën nañoo def de sorte que yenn quartier yi nga xam ne dafa xaw a mel quartier yu bari ay doomu aadama, soo demee fu mel ne Grand Dakar, fu mel ne benn tali, fu mel ne Gueule Tapée, Médina, ak mbedd yi ni ñu duggantee ak rue yi ni ñu duggantee, waroon nañ ko war a mën a liggéey xeetu liggéeyin boo xam ne comme Dakar Plateau ni mu xaw a mel, parce que tubaab yi ñu fi nekkee noonu lañ ko defee woon, nga xam ne nit ki day teg tànkam ci kaw ci fi piéton yi di jaar, ci gannaaw trottoir bi tuuti. Li ci des lépp ñu bàyyi ko oto yi. Sénégal Dakar nag malheureusement da ngay fekk xool fi oto yi di jaar fi la nit ñi di jaar, fi nit ñi di jaar fa la oto yi di jaar. Alors que warul woon a mën a demee noonu. Est-ce que nag léegi dafay laaj gouvernement bi defaat beneen ndaje boo xam ne bi dafay taper fort ne fii moom léegi heure tel ba tel ba tel bu fi kenn jaar, heure tel ba tel ba tel bu fi benn nit jaar fii. Waroon nañu wut yeneen mbedd yoo xam ne dañ naan mbedd yi nit doo nga fi jaar, piéton. Oto du fi jaar. Mbedd moo xam ne moom daanaka fii aller retour yëpp nit doo nga fay jaar. Am mbedd yoo xam ne itam naturellement ay oto kese lañ war a wax ñu fay jaar, wala ku fa bëgg a jaar jaaral ci kaw fi piéton yi jaar. Ñu nag yooyu yëpp dañ ko raté.
Dañ ko raté moom.
Loolu mooy problème.
Raté nañ ko muy benn. Deuxièmement mooy ñun ñii, ñun usagers yi, ñun ñu ñuy wax. Ñun piéton yi ñuy wax. Maodo, buñ ñu tegalee barrage ne fii la oto yi di jaar, diggante oto yi ak nit ñi dafa am benn ay kii yu fa am barrière. Ñun dañuy bàyyi fi ñu war a jaar ñëw fekk si oto yi.
Waa xam nga
Ñu ne pont baa ngi nii. Man démb rek gis naa ay élèves yoo xam ne sama yaram dafa daw parce que ñu ngi bàyyi pont bi di jéggee foo xam ne dañu forcer oto bi pour mu may leen, te foofu lu nekk mën na faa xew. Te yow yaa ngi ci suufu pont bi, foofu ngay jéggee. Ñun itam on a des habitudes yoo xam ne pour ñu régler ko dina métti trop.
Mais xam nga habitude yooyu nag moom dafa nekk ci noonu, waaye doon na mën a dañ nag bu fekkonte ni tey ji ku def ceexu doonu ji mel ni alkaati na la ca pet na la ci biir kaso bi réll 48 heures ba pare nga fay amende 15 000. Bu yàggee ñëpp gars yi bàyyi bàyyi, maanaam il faut que autorités yi Non, xam nga autorités yi ñoom il faut que mu am nuñ doxale.
Police yi dinañ fees.
Ni ñuy doxale mooy il faut que daan yi di wér a wér a wér a wér a wér. Xanaa xamoon ne am na ay tuuti accident yu ndaw yi am yu tuuti yoo xam ne buñ ko doon def ay sanctions.
Yu mag yi du am.
Du am mukk ci àddina, parce que danaan bu ma defee lii, lii moo ci fekk immédiatement.
Ci accident.
Mais masla bi, patienté et cetera mooy poser problème.
Ñoom daal ci accident yooyu moom xam naa ne buñ cay tëj dinañ wax ne que fàttali rek ne ñaar ñi nga xam ne ñoom ñoo moom ñaari bus yi yëpp téye nañ leen. Ñu ngi nekk en garde à vue parce que ñooñu dañ leen doon dawalal seen chauffeur la. Ñoo ci ñàkk seen bakkan. Ñeneen ci benn yeneen syndicat mooy Maodo, syndicat yi nga xam ne ñoom ñooy yor affaire, nee nañ pour les consommateurs. Ñoom yéen Ascosen et autres là, saa bu jafe-jafe amee, muy téléphone, muy ceeb, muy diwlin, muy kii, nga dégg leen ñu wax, ñu wax, ñu wax, mais finalité bi lan la? Parce que damay dégg parfois ñu ne porté nañu plainte, déposé nañ lii pour les consommateurs. Yan consommateurs? Parce que ñu ngi bëgg a dee nag de. Bu ñu yokkee lii, gasoil bu yokkoo, essence bi yokku, dafa am lu am solo lu mu wax moom mi di Momar Cissé, di vice président bu Ascosen, daf ne.
Ana kii ba, ana président wu Ascosen ba?
Dina am kii.
Man de ñooñu déggatuma leen moom.
Mi ngi fi, mi ngi fi.
Waaw, ñoom ñooñu ñoom déet, dañoo bokk ci yëf yi léegi. Dañoo bokk, dootuñu wax.
Aristocrate bi sa
Dootuñu wax, askan wi kay amatuñu yooyu.
Moom dafa wax lu am solo.
Xëy na vice président bi bokk, waaye président ba moom.
Yokk
Lu gën a néew li daan na am mu yëngal dëkk bépp ba ñëpp yëg ne ñun am nañ ko ñuy waxal.
Yokkum carburant bi daal, xam naa ne nee na te muy dëgg nag, dina am impact ci transport bi, parce que borom oto yi dinañ ne dañuy yokk seeni paas, marchandise yi dina yokk, day gën a yokk, mënatuñ koo wàññi parce que da nga naan dama koy dëkk ak dëkk laa koy jëli jee. Te loolu neexul ba neex, mais dafa am loolu dëgg la, dafay am, parce que boo defee lii, leneen day ñëw, leneen ñëw, leneen ñëw, bu ko defee mu nekk benn jaxase boo xam ne kenn dootul comprendre, la ñu wàññi woon yëpp day delluwaat place am.
Waaw, xam nga
fan lañ jëm ñun?
Waaw, mais xam nga monde bi Monde bi moo nekk ci benn tournure boo xam ne bi àddina bi yëpp wërngal kàpp moo nekk ci benn soppeeku bu doy waar sur le plan économique.
ñun ñuy jënd détail.
Fi ñu toll nii Sénégal, dëgg la, fi lañ toog nii ci rajo bi di wax, mais benn réew ci àddina bu yëgul Bu yëgul économie bi ni mu méttee, waa inflation bi ni mu demee ak fi àddina bi toll amul. Boo demee Ouganda moo fa am. Maa ngi gis benn dëkk ci suba rek, xaw ma démb, dama xamatul Rwanda la xaw ma Ouganda, ci seen subvention ci seen wàllu pétrole beeg seen wàllu mbay mi. Mais ça pose un problème, dañ koy jëm a suqali, mais ñu ngi bëgg a dee ñoom itam. Léegi am na moment yoo xam ne gouvernement bi sax dégg naa dafay def, dafay dindi subvention yenn yenn yi ci wàllu pétrole beeg yooyu pour wane xëy na yokk économie réew mi fi mu toll. Mais loolu dafa yaatoo yaatu ba nga xamee ne yokk gii nga xamee ne ñoom Momar Cissé ñu ngi koy wax léegi nag ci waa Ascosen, ñoom xam nga lu ñu ñoom ban rôle fan la yem, alerté wu def leen nangam, consommateur bi bu leen ko def lii, bu leen teg lii ñu nangam. Mais dernier mot bi mi ngi appartenir état bi, mu jël ay matuwaay. Parfois nag état bi foofu itam day xoolaat, day calculer. Xam nga moom laa doon wax démb, gis nga boo jiitee am réew ba noppi di def calculer ñaar, di jaawale rôle état en tant que responsable étatique diplomatique ak rôle politique bi day jaxasoo.
Calcul bi daal.
Waaw, calcul boobu ñuy def noonu mooy tax léegi politique mooy tax ñu bàyyi oto yi di jaxasoo ci carte gi, duñ leen mën a daan. Politique mooy bu ma Jakarta yi meree du ma am ko ma voteel wala nangam nangam yooyu nag. Il faut que ñu soit ñu jël suñu ay responsabilité def lu am solo baa ñu bàyyi ko rek mu jeex tak.
Jar na bàyyi xel.
Waaw, moom de xam naa ne am na solo, ndax itam dëgg-dëgg waruñu woon a nekk jamono ji ci waxtaane waat wàllu yokku nañ.
Dëgg yàlla.
Ndax état moom gannaaw dana xam lu baree bari ci li ñëwagut. Te dañoo taxawal gouvernement boo xam ne gouvernement wu combat lañ ko tuddee. Ñu ne combat, ñu ne année sociale lañ nekk. Yemuñ ci loolu, waaye ñu ne dañuy wàññi prix yi. Dañuy wàññi location yi, dañuy wàññi nangam, dañuy wàññi nangam. Ci biir prix yi nga xëy suba seppiwaat ci ab prix yokk ko ba noppi bëgg koo layal, wane ne prix bi nangam a tax mu yokk, nangam a tax mu yokk. Loolu moom wax dëgg yàlla neexuta layal, neexuta layal. Beneen bi ci des itam damay faral di wax ne buñ ñee àdduna bi yëpp dañoo yëg ab yokku, ba Sénégal daa yëg ab yokku, dañ ko war a yëg ci fànn yëpp. Waaye ñoom ci seen wàllu bopp, li nga xamante ne nii mooy seen ay avantage ak seeni mbir, damaa gisul dara loo xam ne ñoom wàññeeku na ci ba ñu yëg ko. Damay toog rek di xool état tey xeetu oto yi nga xamante ne moom ngay gis mu ne ci cortège yi, maanaam tey oto bu ci gën a yomb léeg-léeg mu jar 85 millions. Ci nga xool Sénégal ci niveau bi ñu dund ñun ci wàllu pauvreté, niveau bi ñuy dund ci am yu baree bari yoo xam ne war nañ koo wàllu def. Nga xool yenn avantage yi nga xam ne dañ koy dajale léeg-léeg. Boo ko jëloon tey ci wàllu carburant, jël ko tey ci li ñuy wax tey ci wàllu logement, jël ko tey ci wàllu nangam. Assemblée nationale rek boo demoon tey député yi bu ñu bëggee mat 160 nangam député, ñu ne léegi dañ leen di jox tey ay prime de transport gannaaw joxaguñ leen ay oto. Maanaam prime de transport yi bu xawee mat 500 000 francs donc minimum, bu ko matoon rek nga jox ko lim bu toll noonu rek, li nga dekkee kenn xamul nu mu toll. Milliards yooyu yëpp ci wàllu woowu yëpp di génn. Léeg-léeg da ciy am côté boo xamante ne nii da nga dul xam ba xam dañ ci dul bàyyi xel wala déet. Beneen bi ci des, li ñu fi tudd ci ay milliards yoo xam ne dañ koo détourné ci am réew, ay nit lekk ko, milliards yooyu nekkoon ci kees gi, ñu wëlbatikuwaat di waxaat problème mu subventionné wala état amul xaalis wala état amul dara, daf lay jaaxal ci wàllu organisation. Parce que tey ki yor këram sax te nekk di organiser, léeg-léeg day tànk ci ndaal yi, sotti ci ndaal yi ngir wàññi ndox mi, jël lii def ci lii ngir màndaxe. Loolu kay mooy nit ki ni muy seeree yëfam ak ni mu koy defee saisonnière ba mën a tegu ci yoon.
Jar naa bàyyi xel bu baax a baax. Gars yi ngi commenté, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax ñi ñuy déglu fii tey commenté Argentine ak fu nekk daal. Nee nañu Nicolas na gaaw wér ñëw lijjanti Maodo ak Mbacke. Xëy na moom moo mën ci yéen dara de.
Déet déet, Mbacke daa yàgg a lëj de. Mbacke avant Nicolas lëjoon. Lëj non, gars yi bari loolu la yaakaar man moo tax du ma ci faral di sonn sax. Mbacke gars yi dañuy defe ne ci man dong la ci lëjëm feeñee, waaye lëj gi yàggoon na ci moom de.
Depuis mu nekkee xale.
Yii Mbacke alhamdulilah ba mu ñëwee Ndakaaru xaw a civilisé tuuti, kon mu tasum réew.
Ci yàlla gars yi dégg ngeen de, yéen ñi naan Maodo Mbacke baal Maodo. Dégg
Léegi nag man damaa
Non, sama mbokk njàmbur njàmbur nekk France sax woon nañ ma démb ne ma sa waay na la bàyyi nag baa ñu jël wut ay pexe jël.
Ñoom kay ñu ngi koy jël, ñu ngi koy jël kay di ma naawal.
Xam nga li ñuy wax nii lépp. Ñu na nu na. Ñun waa Sénégal nii lañ mel.
Effectivement.
Waaw, la waaja na woon nit ku ñuul daa mel dafa lànk na daa bañ a développé.
Loolu de moo ñu dal man.
Waaw.
Ñun daal développé la ñuy Léegi nag comme yàlla dafa def ne ñun parfois dañuy waxtaan, moom maa ngi koy wax sànq bi ñuy tàmbali noonu, ma ne leen ñu ngi wax ci inflation, ñu ngi wax ci accident yi, ñu ngi wax ci yu bëree bëree bëri.
Daa mel na ñun daal.
Mais lii ñuy wax nii lu muy yokk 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 yi ñuy wax nii Maodo, ban njeexital, damay génn xaw a génn sax, ban njeexital lay am ci kër yi?
Ah non, mais Non, mbax ma sax couple yi, mais couple yi, mais rawatina borom kër yi sax Mbàkk mi joxuloo la dëkk, xam nga coow li.
ci couple yi nag surtout. Xuloo yi dinañ bëreeti.
Coow li mooy non, mais Ah.
dëgg la de. Dëgg la.
Mais xam nga tamit, xam nga joxe am nañu ko man lool.
Wallaahi.
Waaye am nañu ko mënul dara. Mbir mi xol la. Xam nga alal dafa jege. Boroom.
Génnee di joxe, ñu laajaat la nga joxe ci bis bi, nga joxe lu mat ñaari yoon wala ñetti yoon. Ci góor ñi ko mën bariwut. Am na ñooñ buñ la xasee ba fëgg li ñu lay fëgg ci suba gi, pare nañ ci yow.
Da nga naan sax am na ñoo xam ne lañ daan joxee dépense 2000, 2000 ba nëgë ni nanguwuñ ko yokk.
Dañ ko war a yokk.
Dépense bi moom foofa lañ ko kal rek, 2000 ba nëgë ni. Li fi yokk lépp ñoom daal foofa lañ ko kal moom.
22 ans après.
Waaw.
Waaw, loolu nag moom day xaw a yéeme, loolu jaaduwut. Te nag gis nga góor itam dafa bokk ci jikkoy góor nag mu tabe. Góor moom loxo bi daa war a gaaw bu ko Yàlla joxee wërsëg wa.
Waaw kay, bu fa dara nekkee.
Li bon Waaw, bu fa dara nekkee. Man daal li may bañ, am naa ko waaye joxewuma ko.
Bukki de bañ ko ne indil ku nay, daa indi ko yoru dara.
Waaw, kooku du mën a joxe dara ndax yoru ko.
Waaw, yoru ko.
Waaye ki nga xam ne yor na ko moom, parce que nag attention, am na koo xam ne kii la mu yor, Yàlla dafa dajale wërsëguntu njabootam teg ko ci loxoom pour mu war leen ko jox. Waaye mën naa am sax du woon wërsëgam. Waaye nag léegi nag tabe gi ngay am, tabe ba joxe ko, kooku garmi piir a ko man. Waaw, te ki lay jox te du la laaj te du la soxlaal dara, te wax loo fekk ci poosam mu jox la ko, boo dee soxnaam war nga koo respecté.
Dëgg la, dëgg la. Waaw, loolu am na solo. Xam nga wàllu kër yi moom ak yokk yi mën na koo laal directement, mën na koo laal indirectement. Ndax dafa am li ñu wax léegi, xam nga dépense daa bokk ci li neexal ab sëy. Waaye yem ci dépense képp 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 itam mën naa naqaril ab sëy. Waaw, dépense moom day loo xamante ne obligation la moom, mënta ñàkk. Leneen li neexalaat yëf yi nag mooy lay topp ci dépense. Mooy xëy na ñamatoos yeeg yeneen yi nga xam ne moo ci Waaw, yu sew sewaan yooyu moo ciy topp.
Yu sew sewaan yi.
Yooyu nag dañ ciy rawantee. Gis nga nit mën naa ñàkk lool ba bokk ci ñi ñàkk te këram neex lool. Ba mel ni jeexaluñ dara. Ba mel ni jeexaluñ dara. Man bu may natt sama bopp ci exemple, man ñun suñ kër ñu ñàkk lañ. Maanaam mën naa ne ci loolu laa yaroo. Ndax xam nga kër bu ko jigéen yoree di xëy marché ba mu naaj ñu door a mën a taal añ, kër ga neexut. Ci wàllu am-am. Waaye maanaam façon bi ñu koy defee dana tax mu dem a dem ba mujj yàgg nga xam dafay oyof, day mujj yàgg dootu naqareeti. Ci ngay demee kër goo xamante ni dara manqué wut, day mel ne sato. Waa ji jeexalu dara waaye kër gi naqari. Am na kër yoo xamante ne tey jii sëñ bi buñ la maanaam boo romboon kër gi da nga koy bëgg, da ngay ñeewaa kër gi nañ ma baal. Waaye boo fa doon añee doo suur. Boo moytuwul ci aspalaat lañ koy yàq soo xam ne kobos kobos mu jeex tàkk, bu leen gan bettee sax ñu am problème. Maanaam loolu ci aw nit la.
Prévoir ko.
Maanaam ci ab xol la, ci loxo bu sakkan la ak loxo bu ngott. Parce que ndóol ak ñàkk bokkut. Ñun man na réew mi ak ndóol moom jàpp ma ne am na fi. Ndóol mooy ku ne dungu nga xamante ne boo xëyee añ doo reer, wala menn mbubb nga am, wala yenn daal nga am, wala sax amooloo aña far, kookoy ndóol. Maanaam ñàkk nag mooy li nga am dalaa doyut, maanaam li nga am daa satisfaire sa besoin yëpp, mais am nga peut-être chaque jour ceeb ngay togg, te léeg-léeg nga bëggoon a togg ceebu ginaar. Xam nga añe ceeb reere mbaxal. Foofu moom xiiboon fa la mën a yem. Bu yàggee nag da nga bëgg a soppi, xanaa léeg-léeg nga bëgg a def dara, say doom bëgg a lekk nangam, danañ buun nam mu aw yàpp, nam mu nangam, nam mu nangam. Léegi loolu mooy xat-xat yi nga xamante ne rek mooy am. Loolu nag bu ñu yokkee ay yëf mën naa feeñ ci njëg, mën naa feeñ ci nit ki. Par exemple tey Sénégal moom ñi fi am salaire bu mat 500 000 ci liggéey, man nga xam ne ñu néew la ñu doon ci yenn liggéey yi. Bu fekkee da ngaa loué appartement, luyel ko, loué ko yaag sa njaboot, appartement bi nga fiy fay lu manqué 200 000 bëreetut. Boo amee ñaari doom, seenum njàng même boo ko fayut, la nga cay def ca njàng ma, ca transport ak la ca aju rek.
Ak goûter.
Ak goûter, ay facture ak fayuk dund ak nangam, ni nga koy calculer ba mu ne cocc, ba concentré wu ci loolu di ko jéem a maintien. Nga jékki-jékki xëy suba ñu ne la nangam yokku na, nangam yokku na. Yow boo amoon ordonnance ci weer wi donc bu la sa yaay laajoon dara ci weer wi sax, da nga ko naan muñal ma ba mois prochain, parce que damaa def samay dépense ba pare. Kooku bu ñu yokkee dara ala ko.
Ah, en tout cas daal solution war na mën a am, parce que vraiment neexul ba neexul moom, nit ñi sonn nañu. Te xam nga am na loo xam ne bu ko borom kër di yëg, damay faral di dégg ne parfois da ngay gis ku naan la sama jëkkër bu wàccee day ñëw day indi histoire, fekk fa muy liggéeyee wala fa mu nekkoon foofu la meree, fekk coono àdduna yooyu noonu muy xalaat ak bu ñëwee nan lay gérer këram, xëy na loolu mooy métti ci moom. Noonu la amee nag ni ngeen ko waxee, góor ñoo xam ne seen loxo moom pour mu génn c'est tout un problème.
Ndeysaan.
Pour ñu joxe da nga ko yërëm noonu.
Dañoo amut.
Mais am na ñu am te duñ joxe.
Dañoo nay.
Mbacke, am na ñoom ne am nañ te duñu joxe.
Dañuy sakkanal.
Xam nga ki amul moom, ki amul moom kenn du ko tudd.
Est-ce que du nit ñi leen di laaje la? Yéen it seenu laaj.
C'est-à-dire léegi yow Mbacke, léegi ban façon laaj moo am? Ñu ngi nuyu waa Paris, ñoom Mbol Diouf, ñu ngi leen di nuyu.
Laaj it am naw yoon di.
Mbacke, ban façon laaj? Mbacke, ngir Yàlla wax ñu yan façon, ñaata ñaata lañ limal ñu ko, ñett, ñeent, juróom, ñaata la?
Xam nga jigéen joo xam ne bu lay laaj it day mel ne ku mer, ñëw fa ngañ fa ngañ fa ngañ ne la nangam de war nga ma koo jox moom, nangam de war nga ma koo jox, di la laaj yëf.
Ñu ngi gis kanamu Mbacke bi.
Nangam de war nga ma koo jox moom. Boole ci xas la te mu ne la ak sa toogaay bii ne léegi léegi ngaaral. Yow loolu même boo koy joxee yaa ngi bëgg a dee di. Yaa ngi bëgg a dee di. Am na koo xam ne fi mu ne li mu meree jëkkëram ba naan sama jëkkër ji daa nay, li mu ko meree lépp dara du ci farata.
Maanaam?
Day am jëkkër ju xam farata, am priorité. Yow nag xamoo farata, xamoo priorité, sóoraale woo ëllëg. Tey rek nga sóoraale. Ab gerefaas jaral na la taal dëkk bi.
Xew sàngam dama cay xotti jaral na la taal dëkk bi. Te yéen jigéen ñi lu ngeen sol ci xew du ngeen ko solaat. Loolu nan la mën a demee?
Ça dépend ci yére bi rek. Bu chéré yenn chéré kat dinañ ko solaat, mais bu chérul moom wax dëgg yàlla day naqaree solaat.
Li ma wax rek nga wax, da nga koo gën a leeral rek.
Ah moom.
Xam nga ne loolu moom.
Li ma wax leer na de, si ça dépend ci yére bi moom.
Waaw kay, loolu laa Foofu jeex na.
Ça dépend ci yére bi moom.
Xam nga.
Déedéet, jeexul. Kon yow ñett nga fi, loolu kese nga fi limagum. Ci loolu nag moo war a tax du ki war a joxe du joxe.
Xam nga su ma la toppee xam nga su ma la toppee su ma la toppee góoru mbootaay laay doon jàkkaarloo yow ñu dàggasante nga naan ma ay nii, ma naan la nii maa ko defut.
Yow xaaral ma xaaral ma dem si Maodo
Damay wax li may wax daal lay bàyyi nga jox keneen mu wax. Waaw, boo bëggee koo dàggasanteel nga dem wuti ko.
Ah, xam nga man sikk ga ma doon wax, gars yi dañ maa wuyu laay.
Non déet, yow Maodo seetul li ma kii def. Yow boo doon yow li ngay woo nga nekk kilifa, sëñ bi, ab jeeg bu toog jàkkaarloo yow naan la yow nga ne lan ñaar rek nga filim.
Mais yow yaa ko nangu.
Ñu jikko la.
Limal ñett yow.
Wuyu ma,
Di ma band bare, xam nga nii may band barajee. Bu dee noonu ngeen bu dee noonu ngeen di band barajee kër gi it.
Bul seet feneen. Moom laa la may la, bul seet feneen, xool ma ñun ñoo mel noonu, ñun jigéen ñi.
Man nag maa ko dul nangu. Man nag nii laa mel, patt laay def, man dem noppi toog.
Waaw, xam nga dafa bokk ci nature jigéen.
Ñu ira ira.
Waaw, dafa bokk ci nature jigéen, ñaare du xam lu jëkkëram man ak lu mu mënul.
Ndeysaan.
Moom day jàpp ne rek war na ko war a man, war na ko mën a jox. Te kilifa gi itam ci kër gi léeg-léeg mu toll diggante boo xam ne bii du mën a wax boppam, ndax xëy na gor la soo xam ne si lam ñàkk mënu ko wax ñëpp dégg ko, wala mënta gàntu wala yu demee noonu. Bu dee da nga caa boole nag góor goo xam ne dangaa lewet te bëggoo problème, yàlla nattoo la ak jigéen joo xam ni dafa xaw a pànk, ñaar day am ay problème. Te ñaare souvent yàlla ay contraire rek lay boole.
Waaw, léegi nee na les contraires s'attirent.
Waaw, s'attirent quoi, voilà, c'est ça le mot. Alors Léegi nag yooyu mooy tax ñaare kër yi di war a xaw a rëgg-rëggi noonu ci wàllu joxe ak yu demee noonu.
Tubaab la la.
Waaye kiy joxe rôle am mooy joxe bu amee, bu ñàkkee na am honnêteté ne aw ma kët tey, waaye su ma amoon nangam ak Bo tey bu par boo ca te boo koy wax itam nga wax ko ci waxin woo xam ne bi ndax sa nawle rek la la yàlla booleel.
Ak ni ñu koy waxee bu ñàkkee bul mer. Wallaay dëgg la.
Nit ñi dañuy faral di fàtte ne jigéen ak góor, dëgg la, góor gi mooy kilifa gi nii ci aada ak ni ñu ko gisee nii, mais en réalité bu leen yàlla xasee ba boole, ñoom ñaar ñooy partagé kër gi équitablement. Moo tax wolof di wax naan way dencante yi, waaye waxuñu way denc, ndax ki ngay denc moomoo ko, yàlla da leen a boole. Lu jiitu nga koy xam daa amoon ndey ak baay, nga am ndey ak baay, jamonoy dox ba ngeen daje. Léegi nag li leen boole moo war a ëpp li leen di war a mën a tàqale.
Wallaay dëgg la.
Waaw, li leen di boole moo war a ëpp doole ci kër gi li leen di war a mën a tàqale.
Wallaay lu bare leen boole woon.
Waaw, la leen boole woon nag ba booloo bi am bu ngeen bokk benn toit bu ngeen nekk. Te jamono yii ngeen passé woon am na toit yoo xam ni bokku leen woon, kii di fanaan kër baayam, kii di fanaan kër baayam. Kon su ngeen demee ba bokk benn néeg, war ngeen a juboo ci lenn, mooy l'essentiel. Léegi nag les détails, on les gère, parce que l'individu, on le gère en fonction de ses défauts. Waaw, nit ki boo bëggee dëkk ak moom da ngay fab sa cër.
Tubaab yooyu neex na ni nga ko làkkee, l'individu.
Waxuma la l'individu de.
L'individu.
Dañ koy gérer en fonction de ses
Dama ne l'individu, on le gère en fonction de ses défauts.
Oui. En fonction de ses défauts.
Waxuma la en fond de.
En fonction, bàyyi li ngay def en fonction.
En fond waxuma la ko. Léegi maanaam nit ki boo bëggee dëkk ak moom da ngay
Wóor yàlla damay dégg li nga wax, comprendre ko, man koo wax par cœur, mais mënuma koo prononcer.
Doo bàyyi ma pare.
C'est non, ci li ngay wax, allez si àggaleel li nga wax dafa neex nag.
Ni bënn bërëjee bi muy bañ moom lay jéem a def.
Doomu aadama ci boppam, ah, maanaam nit ki da ngay fab sa jikko abal ko ko, fab la mu ñuullee, nga xam ne yow it am nga loo ñuullee, nga jéggal ko ko. Loolu lañ tuddee intercomplémentarité entre les deux personnes.
Complémentarité, waaw.
Léegi nag foofu nag su fekkente ne dafa xaw a gàllu góose, góor gi jàpp ne moom lu ne moom moo ci am doole, ay maa la takkoon na, maay sa kilifa, sinon nangam Nangam ak nangam, di jaay di ngand ngandalu parce que nangam ak parce que tout simplement Toll nga ci, waaw, toll nga ci situation boo xam ne bii xam nga mer nga.
yàlla. Jëru ko jëru ku mat jërut ngay mottali ko loolu.
Li ci gën a metti nag mooy ñun góor ñi dañuy dem ba mu yàgg ñu xas suñu bopp te yëguñu ko. Man kenn du ma yeban, waaye ban la yebee yàgg na. Waaw, am na.
Boo demee
am na.
Li Mbacke wax léegi, kenn du ma bënn ba.
Waaw.
Waaw, déet, mais déet nag nit ki boo non, mais nit ki booy sëy ak moom, nit ki bu ngeen nekkee benn kër ne ko dooma yeb, da ngaa fàtte phrase bi nga prononcé rek.
Non, ma
Mais koo xam ne kii gis na sa lépp yëpp na la di.
Waaw.
Je t'ai vu sur toutes les coutures.
Kooku
Aywa, loolu tubaab naan je t'ai vu sur toutes les coutures.
Mais justement léegi nag boo naan bu Mbàkke nekkee feneen man dooma yeb, te Mbàkke fekk ne torkal.
Mbacke
Waaw, xam nga
Mbacke loolu neex na de.
Maodo yaa ngi may xalaat.
Kon jëkkër ak jabar amul ay da nga may yeb ak doo ma yeb.
Waaw, vraiment jaru ko quoi, jaru nga
Maodo yaa ngi ñuy xalaat loo. Mënoon nga ko waxee neneen.
Ñu woyo ñu woyo
Ku ma xalaat
Mënoon nga ko waxee neneen, yaa ngi ñuy xalaat loo.
Déet, yow yaay xalaat loolu nit ñi, xam nga li ñuy wax Déet, yow Déet, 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 jëf, déet, yow sa bopp xam nga yow da ngaa garaaw.
Yaa ngi ñuy xalaat loo. jëfandikoo leen seen i xel.
Man dama ne Mbàkke Waxuma dara.
La ilaha illallah, nga ne lan?
Ma wax ko ci tubaab.
Waa léegi waxatuma.
Ma wax ko ci tubaab.
Waaw, damaa waxatul.
Li mu wax.
Way ci waxal comme yow dégg nga tubaab.
Boo ko waxee ci tubaab day gën a civilisé. Je t'ai vu sur toutes les coutures.
Non, mais pourtant civilisé na kon yow civilisé wu.
Je t'ai vu sous toutes les coutures.
Ah mais voilà, jeex na.
Waaw, loolu neex na.
Mais loolu bu ngeen koy tekki ci làkku réew mi mooy lan?
Non, man dégguma ko, mais bu ngeen koy tekki, c'était vive sur tous les coutures. Loolu mooy boo ko doon tekki.
Maanaam Maodo li mu wax noonu
Maodo looy
xam nga
man loolu mooy sama rôle, damay toog fii di expliquer nekk seen diggante comme noonu ngeen ko bëggee. Ah, damay jéggalu auditeur. Maodo nee na.
Ah.
Jàkkaarloo
Baax na, doy na.
Non, man li ma wax xam na ko, moo ko tey, mooy moo ko tey.
Nga naan maa ngi jéggalu bëgg a Yow li ngay jéggalu di waaj a jéggalu moo lay wane lu garaaw ngay wax.
Ci rajo laay wax. Déedéet, waxuma lu garaaw. Non, ci rajo la ñu ne. Yow yaa ne gars yi nañ jëfandikoo.
Sama yaram waa ngi daw bi nga ne maa ngi jéggalu, loolu nar a wax.
Mbacke da nga may ruube, waaye man mënoo maa ruube ak gars yi man. Ñoom xadi seen a ngi dee, mais xoolal li Maodo wax, li Maodo wax dara nekku ci. Li Maodo wax, mu neex mu naqari. Nit ki mënoo leen dëkk ngeen di suñu borom boole leen ngeen di sëy ba pare nga naan ko doo ma yab.
Mais Wërta tax nga yeb ko, da nga ko war a miin mais doo ko yeb.
Doo ma yab laay bay.
Non, da nga koy miin mais doo ko yeb.
Mais ça dépend Ça dépend ci ça dépend ci
Yabaate baaxut. Jabar wërta yeb jëkkër, jëkkër wërta yeb jabar.
Loolu kenn wax waaw.
Mais nag dañoo war a miinante nag. Loolu nag miin la, miin la.
Miinante di fo di
Miin la. Xëy na jaayante affaire moom wërta am foofu. Jaayante affaire li ma wax léegi dafa am solo.
Waaw kay,
Xam nga koo xam ne tey jaraloon la ngay sangu bay bëgg a dagg sa yaram yi ndax bëgg a set, bëgg bu la gisee kontaan. Mu jaral la nga solo dem diggante dëkk ak dëkk ndax moom nga xamante ne daanaka foo noppee waxatoo ak nit ñi moom ngay xalaat.
Wallaay dëgg.
Boo ñëwee ci kër gi ngeen tëdd yéen ñaar mën a wanante ginnaaw, am na lu xew. Am na lu ngeen waroon a Te kii wu leen ko, am na lu ngeen waroon a suuxat.
Problème am na.
Lu ñu waroon a gérer ba du génn.
Voilà, am na lu ñu waroon a seere ba du génn te seere wu leen ko. Xam nga alxuraan day wax ne wala tansawul fadla baynakum, maanaam bu leen di fàtte njekk-njekk yi ngeen séqoon, maanaam rafet-rafet yi ngeen séqoon. Loolu day walaabul ci sëy, walaabul ci feneen. Gis nga góor bu demee bay mere jabaram bay àgg fenn fi, léeg-léeg mu fàttaliku benn bis boo xamante ne jabaram jaral na ko mu def loo xamante ne war naa tax moom mu bàyyi mu sedd. Jabar itam léeg-léeg mu mere jëkkëram tey bay bëgg a faatu ba mu jaral ko mu bëgg koo def safaan ba mu fàttaliku ne sama jëkkër ji kat am na jant boo xam ne jaral naa ko mu def lu ne. Loo xamante ne am na góor ñoo xam ne jafe-jafe yi ñuy jànkoonteel ci coono yépp, bëggoon lu neex seen jabar moo leen ko yóbbee. Léeg-léeg moo leen jaraloon def prêt banque, léeg-léeg moo leen jaral changé barabu liggéeyukaay, léeg-léeg moo leen jaral louer appartement bu ñu mënta fay, léeg-léeg moo leen jaral ami bor ca marché ba, léeg-léeg moo leen jaral mënatuñoo dem ci seeni xarit, ndax loolu lépp dañu laa bëggoon a satisfaire, bëgg lu la neex. Léegi kooku am na nooy comporté woo moom mu fàtte naqar wi, waaye am na nooy comporté woo moom naqar woowu day dellu si waat ci moom.
Noonu nga ko waxee nag, noonu la amee aussi ci côté jigéen ñi. Am na jigéen ñoo xam ne Mbàkke, boo xëyee 4 heures du matin ñu ngay jaay ay jën, ñu ngay def nii di def di daw di daw. Jigéen ñi dañoo daw a daw a daw Sénégal bay bëgg a dee. Xam nga pour lan? Pour mën a jàppale seeni borom kër ci kër gi, pour mën a jàppale seeni njaw. Am na jigéen ñoo xam ne tey ñoo yor seen kër yi.
Dëgg la.
Te dañoo jàmbaare, jigéenu Sénégal dañoo jàmbaare, waaye nag moom doo boole moom xëy xëy waxtu woowu jaay jën wala nga dem marché. Wala man ànd naa benn jour def émission ak maire yi dem di jënd légume. Heure bi ñuy xëy, wax dëgg yàlla, bu ñu amul woon oto yu leen jël si, seen bakkan xaj na ci. Ñu liggéey loolu ñëw di la jàppale ba pare nga bëgg caa teg nag di leen teg yeneen coono, di leen teg yeneen métit, di leen xas seen doom yi sax bu ñu xawee jàdd koñ sax. C'est que ñun itam gis nga góoru Sénégal, xam nga lu tax suñu kër yi naqari ñun niñ Iran Irak pour mu am, il faut Iran taxaw, Irak taxaw fële, ñu mën a jàkkaarloo wala.
Waaw, man li may wax
Dañoo mën a dàgg sante, en fait dañu mën a dàgg sante.
Xam nga li may wax Xam nga li may wax fi mu ne ci ñaar ñëpp laa bëggoon a yóbbaale.
suñu culture la bokk.
Yow ñoom laa bëggoon a yóbbaale.
Li nga wax dama la si doon doole. Li nga wax sànq dafa am solo, parce que da nga ne lu am solo nga wax. Nit a ngi fi amul dara te këram neex. Am na koo xam ne mu ngi lu nekk lu ne gàññi te këram neexul. Mbàkke, lan moo tax neexul?
Loolu nag yu bari la. Yooyu nag lu bari la de. Wax naa ko démb sax ne koo ci dégg mu naan li may muñ ci sama sëy bii, lam cay muñ mënu la koo wax. Kër goo xam ne jox nañ la lal, jox la xaalis, jox la lépp, nga am dépense, sa jëkkër toog di waxtaan ak yow, pare nga naan ma li may muñ ci sama sëy bii.
Kon lay ñuul ca mu ngay ñuul. Wañ waa nga bañee ca ban.
Déedéet, daa am yeneen yoo xamante ne sax boobaa jëratul nga naan li may muñ. Àdduna moom ku fi dox rek am na lu muy muñ. Léeg-léeg nit naan li may muñ ci sama sëy bii, waaye ki la yorit li muy muñ ci yor la, bu ko waxoon musiba am.
Waaye muñalante la war a doon.
Moo tax nag da ngay muñ, day muñ ba man laa yor, nga muñ bañ man laa yor, bu ko defee ngeen mën a am.
Maanaam li Maodo wax sànq mooy kii day jël ay li la neex ci moom, moom ngay jël nga comblé ko ak li la naqari ci moom.
Àdduna noonu la. Sëñ Saliou dafa waxoon.
Sëriñ Saliou waxoon na ko.
Voilà.
Balay sa buri.
Mi ngoog.
Borom jàppandal ak njurul.
Mi ngoog.
Ayca, yeggali.
Non, c'est bon.
Yeggali.
Baax Waaw, mooy li nga wax nii rek.
ni mu ko waxee woon, waxee ko noonu.
Moom xam nga moom mi ma tudd léegi daa waxoon ne lu ñëpp xam it loo ci wax mu doy. Kon baax na.
Kon jeex na. Loolu la waxoon Serigne Saliou, loolee la Ku ca nekk da ngay xool la nga koy muñalee la la naqari ci moom ak li nga xam ne moo la neex ci moom.
Looloo da ko waxoon.
Du noonu la, loolu la olof bi wax. Maa ngi bëgg a dégg olof de.
Wallaay.
Waaw, mais xam nga doomu aadama boo gis Xam nga doomu aadama boo gis am na jikko.
Dëkkandoo mooy wàlle. Maa ngi bëgg a dégg olof.
Jikko nag ñaare dees na ko nëbb, dees na ko feeñal. Ay circonstances nag mooy tax jikko di génn. Jikko joo gis mu génn, am na lu xew mu génn. Jikko joo gis ñu nëbb ko, am na lu tax ñu nëbb ko. Waaw, loolu lu xóot la ci kër.
Dëgg la.
Maanaam am na loo xam ne bu génnee, la ko génnee moo nekk ca suuf moo tax mu génn. Am na koo xam ne kii mer na lool, Comme li Mbacke doon wax léegi, waaye nekk njëkk na pat.
Foofu sax la ñu xamee jàmbaar.
Waaw, am na lu ne ca xel ma ba mu yàgg mu jekki-jekki noppi.
Ci góor la baaxee sax.
Waaw, te ci góor nag la ëppee doole. Te it ñaare nit ki dana noppi ba noppi fekk mi ngi wax.
Le silence, le silence parfois mooy day
Waaw, léeg-léeg coow dana am wala situation nekk ci kër gi nga bañ a intervenir fekk wax nga, ndax ñàkk intervenir gi nga ñàkk intervenir, ki ngay àndal muy sa nawle, bu dee sa soxna la te xam sa jikko, war naa xam lu tax nga noppi.
Dëgg la, loolu mooy yoon sax.
Waaw, ndax mooy Mbàkke miinante bi mu doon wax naan dafa war a dox ci diggante bi. Parce que xam nga diggante góor ak jigéen dafa am seytaane. Seytaane su baree ngi ci biir. Waaw, dafa am seytaane rëy ngi ci biir, seytaane xol a ngi ci biir, seytaane kujjee ngi ci biir, seytaane, seytaane, seytaane. Yooyu nag da nga leen di gérer en fonction ci yow ni ngay doxale sa couple. Mbax li la ma góor gën a woon jamono bu ne mën ngaa gis, mën ngaa dox ci mbedd mi gis ku gën a jekk sa jabar, waaye ndax moo ko gën?
Te jikko.
C'est important.
Loolu am solo la. Waxtu woo xëyee génn ci mbedd mi, mën ngaa daje koo xam ne kii jàpp nga ni moo gën a jekk sa soxna, waaye ndax moo gën sa soxna?
Dëgg la.
Mën ngaa gis it koo xam ne kii sa soxnaa ko gën a jekk, waaye ndax sa soxnaa ko gën? Donc yooyu nag boo ci xamul dara ba Yàlla boole la ca kenn, bu keroogee yaay xam yow ki nga doon.
Dëgg la.
Sa soxna nag bu delluwaatee ba xamul ki mu doon, yow nga doon ki nga doon. Moom nag bu demee yow ba xamoo ki mu doon, moom mu doon ki mu doon.
Mu doon ki mu doon. Kenn ku nekk day mujj rek ki nga doon ngay doon.
Non, compliqué na nag.
Ngeen mën a ànd. Non, non, c'est clair.
Ñoom li Mbacke wax, Mbacke xam na li ma wax.
C'est clair et net.
Ah waaw, Mbacke xam na li ma wax.
Non, non, li mu wax leer nañ.
C'est clair et net.
Oui, amul benn complication. Bu xamut ki nga doon, yow nga xam ki nga doon.
Képp.
Boo demee ba moom xamatut ki mu doon, moom itam mu jéem a xam ki mu doon, yow nga xam ki nga doon.
Doon rek.
Jàmm nañu ki, maanaam kenn ku ne da ngay doon ki nga doon.
Ok.
Léegi nag li ngeen doon nag moom ngeen daje ngir boole ko ngir mën a nekk nag.
Mooy complémentarité.
Voilà, complémentarité boobu mottalente lay doon.
Voilà.
Di jëlale tey communiquer.
Voilà.
Maanaam ak ñaar ñu nekk moom dañuy waxtaan.
Kese.
Gis nga ñun fekk nu mu tuddati wuñ ci wàllu communication bu xóot, day mujj yàgg kenn du xam sa moroom. Mooy tax nga gis couple boo xamante ne dañoo comprendre te wut, te ñoom ñaar nit a leen warul woon a comprendre, mais ñoom dañoo war a comprendre.
Waaw, parce que couple la. Couple ñaar la de, du benn nit. Li nga wax noonu ak a neex, li nga wax noonu neex na trop. Jërëjëf, nuyu nañ bu baax a baax waa Tunisie.
Maria.
Parfois mënta ñàkk ñu leen di Diallo depuis Tunisie, ah ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, Ibrahima Diallo, mais Sidibé Abdou aussi ñu ngi leen di nuyu. Jërëjëfati Maodo, duy mën a ñàkk ñu ngi leen di bëggee yéen ñaar bu baax a baax a baax.
Maa ngi lay
Ñu ngi koy liir ci commentaire yi, gars yi ñu ngi bég lool tey ñaanal Nicolas aussi mu ñëw ak jàmm ak salaam ba àtte leen yéen ñaar, parce que man nee nañ pour ma àtte leen day compliqué, parce que damay ruube, parfois ma far ci Maodo, parfois ma far ci kii.
Mosoo far ci man.
Mosuma far ci yow.
Ah, da ngaa neexut a faral nag de.
Damaa neexut, dafa neexut a faral nag.
Waaw, billaay billaay, bu ko jéem, boo ci duggee doo ci génn. Laajal Nicolas mi ko doon jéem a faral.
Waaw, mais xanaa léeg-léeg danaa ne ci danaa ah jeex na.
Nee nañ jeex na.
Kon nag jeex na, wasalaam.
Léeg-léeg di nga nekk ci yoon wi.
Mais soo si ni muy jeexale émission métti na de.
Métti na trop kay.
Ah waa, jeex na, garaaw.
Jeex na léegi, kon jeex na. Socé, Alioune Badara Socé, jërëjëf. Rédaction bi tout de suite à 12h pour la grande édition en français. Merci de nous avoir reçus et on se retrouve demain, inchallah.
Ndekki li daal ca dëgg-dëgg mooy émission nandite yi.
Ndekki li, émission nandite yi.
Ñu dem.
No Face Undercover.
Tàngal bége jinjeer, boisson punch, ndoxu waalo Ñoo leen doon may seen émission ndekki li.
ak Wave.